Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Ci lu gën a fës, dañuy daal di ñëw ci déclaration bi nga xam ne yaay Ousmane Sonko daal dina koy amal ginnaaw nag ba ñu nekkee ci fin d'année. Patriote ñoo daal demoon foofu noonu ca Ziguinchor ngir seeti ko, waaye tamit ngir waxtaan ak moom. Moom nag jamono ji la muy dundee situation yi nga xam ne doomam mi ngi koy daal dund foofu noonu ca Cap Manuel, wala jamono ji mu ngi koy daal dund. Moom nag esprit bu tranquille la daal di am. Li ni mel nag la ñu daal di nemmeeku ca xar kanamam, surtout contexte bi nga xam ne rek contexte bu metti la ci réewum Sénégal. Moom nag ginnaaw bañ ko daal di laajee ci dundin ba nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy dund foofu noonu ca Cap Manuel, ginnaaw nag bañ ko daal di placé sous mandat de dépôt ci mbirum appel à l'insurrection ak yeneen mbir yoo xam ne rek moom Ousmane Sonko ñu ngi koy daal di toppee. Moom nag nee na situation bi mi ngi koy dund comme ni ko patriote yëpp rek di dundee, et que mbir mi nag metti na lool lool lool, waaye nag ma ngay ànd ak gëm Yàlla, waaye tamit ma nga jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla suñu Borom, ndax rek moom mooy tegee jaam naqar, moo koy teg tamit bànneex, te moom moo teg Ousmane Sonko li ni mel, et que moom daal ma ngi cay sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan tamit suñu Borom daal di ko koy teggil. Moom nag lépp rek daf ko teg ci loxoy suñu Borom. Waaye nag message bi nga xam ne aussi daal dina koy jagleel Ousmane Sonko, ma ngay xamle que ne kat du ko wax dara, waaye lenn rek la bëgg Ousmane Sonko daal di koy ngànnaayoo, mooy que ak gëm-gëm na ko daal di am, waaye tamit na daal di topp ci yar bi nga xam ne rek yaroon nañ ko moom Ousmane Sonko, et que na nekk ci yoon boo xam ne jub, jubal ak dëggal. Loolu nag bu ci nekkee, mën naa ne amul dara loo xam ne daf koy tiit wala mu koy daal di ragal. Mu nekk nag message boo xam ne moom lancé na ko doomam bi léegi di Ousmane Sonko. Waaye nag moom mi nga xam ne que ne kat nanguwul benn yoon la émeute yi nga xam ne moo fi amoon ci mois de juin, et que moom leen rek la bëgg mooy jàmm ak salaam daal di am ci réewum Sénégal, dara bañ a perturber bii li réew di Sénégal. Et que aussi ma ngay daal di xamle que ne kat nañu wax li nga xam moom mooy wàllum droit, maanaam nañu wax li nga xam ne moom mooy yoon, ndax ku ne xam ne dëgg moom mooy njëkk te moom mooy daal di mujj, et que suñu Borom aussi mi ngi gis lépp. Li ni mel nag la daal di xamle, maanaam moom daal bu sañoon ñuy wax wàllum droit, et que comme ni ko professeur Ngouda mu waxee rek, fu ñu wax droit, Ousmane Sonko dina fa daal di am ndam. Moom nag yaay Ousmane Sonko jamono ji loola daal di sàkku ñuy wax droit rek, et que aussi tamit ñu xam ne dëgg mooy njëkk te mooy mujj, te suñu Borom aussi gis na lépp. Moom nag mi nga xam le que ne kat dina leen gunge bu baax a baax, maanaam dina gunge Ousmane Sonko ñi mu àndal ci projet bi nga xam ne rek te daal dinañ koy teg, waaye ñoom nag joué nañu seen wàll ba pare, et que mu ngi leen di ñaanal tamit suñu Borom daal di leen di gën a jàppale, waaye tamit mu protéger ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Li ni mel nag la daal di xamle mooy moom yaay Ousmane Sonko mi nga xam ne ginnaaw ba ko patriote daal di seetee foofu noonu ca Ziguinchor, yile kàddu la daal di yëkkati jëmale ko ci réewum Sénégal, rawatina aussi jëmale ko ci doomam bi di Ousmane Sonko. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje dikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.